Ñu yuuxu la. Bi may toogee gis affaire bi demee noonu, bi ma woowee ne ma kaay yéeg ci kaw podium bi, parce que ñoo ñëw Youssou Ndour trophée, dama ni carrément du ma yéeg, ndax man du ma hypocrite, du ma am benn yoon di wax une chose au contraire. Gëw ma Barthélémy Dias, gëw ma daraam, kon gëw ma dem di nuyonte ak moom wala ma koy shout out, ndax lijjantiwu ma ko quoi, parce que man doxuma ci émission, parce que mun ma comprendre ba ki dem mu koy Abass Fall tour ay direct booy xam ci Pastef lañ bokk, mu dem Saint-Louis jël suñu ki ñoo bokk Pastef tour seen ay direct ñaara ba mosuma attaqué sama kilifa.
Monsieur Bilal Diatta, gis nga nit du hypocrite quoi. Nit day doxee gëm-gëmam ak li mu gëm. Dañoo ñëw teg projet bi nga xam ne moo sauver le Sénégal. Amatul projet bi moo war a sauver le Sénégal de, projet bi moo sauver le Sénégal. Instant bi Sénégal est déjà sauvé par son premier ministre Ousmane Sonko. Dëgg la, ñi ñu doon saaga, dañuy traité de violeur, dañuy traité de nervi, dañuy traité lu ne, te Yàlla def na ñu ngi ci dëkk bi. Am na loo xamante ne nii mën nañ ko tolérer quoi par rapport avec le président de la République et son premier ministre. Tey gis nañ suñu président dem ci ñoo xam ne ay mois ci gannaaw wala ay at ci gannaaw rek lu nekk wax nañu ko, mais loolu mënul ñàkk parce que c'est le père de la nation, le président de la République, le chef suprême des armées. Il faut nga boole ñëpp, njabootu ñëpp, parce que yaa ilif ñëpp, loolu Yàlla dogal. Est-ce que comprendre ngeen? Mais ñun ñi nga xam ne ñooy sympathisants yi di militants yi, fi ñu taxawoon démb tey la ñuy fay gën a taxaw. Képp koo xamante ni pare nga pour andi benn mbir ci suñ projet bi ñu teg di ko doxal, ñoog yow dañuy jàmmaarloo ak koo mën a doon ak foo mën a bokk nag ak foo mën a jugee ko, dañuy taxaw jàmmaarloo ak yow, parce que réew mi ñun ñoo ko moom te ñoo ko bokk, ñoo koy mën a defar. Képp koo xamante ne nii pare nga pour defar ko, dañ lay applaudir, mais képp koo xam ne pare nga pour saboter wala yàq wala def benn échec, ñu nag yow du yomb. Voilà, loolu laa amoon lu may sànni sa kàddu yi, am na solo. Jaajëfa tey bro.
Salaam, Mohamed Bilal Diatta. C'est que yow yenn patriote bu ñu la xawee mere lenn kese la, da ngaa fekk sulaar bu tekkiwul dara, assassin, reykatu nit boo xam ne il appartient au passé, du maire, du député, citoyen simple la, benn balcon la des Sénégal ak butéelu sàngara, mu bëgg a exister, bëgg a bokk ci coow li nga may ko ko. Lii rek la gaa yi meree ñenn ñi, parce que waa ji lu mu am ci coow jël, parce que dafa bëgg bu ñuy toog ci télé ak rajo di tudd turam ngir ñu bañ koo fàtte. Loolu lay wër moom. Yow nag mairie lañ la dénk, nga war a liggéey, yaa ngi ci liggéey bi di góorgóorlu, yokk cee góorgóorlu rek. Waa ji doo maasam de, ba muy nekk maire ngay maire nag combat la woon. Dimbali leen ñu waay, kii dañ ko bëgg a fàtte de, te tant que yéen a ngi koy may buzz rek, il faut ñenn ñi wax ci moom. Jaajëf Bilal, boo ko noqoon sax garaawut, coow li moom ñun amuñu ci problème, mais may gi nga ko may buzz muy exister moo ñu metti.
Waaw, monsieur le maire Bilal Diatta, yow foo jaar yoon la. Waaw, xaju balcon dégg naa dafa jël ay booy fay leen ñu yuuxoo waa Pastef yi. Dama ne yow foo jaar yoon la, ndaw nga ni moom. Waaw, yow bu la neexee nga fëgg sa dënn, sa caq yëngu. Man ni defal loo defar gën loo defut. Ñu ngi lay soutenir, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Patriote bu mag bi, bëgg président Ousmane Sonko, fonk président Ousmane Sonko, fonk patriote yi. Monsieur le maire Bilal, dama ne yow foo jaar yoon la. Xaju balcon lu ko waaye def rek defit la fi, lu mu fi defut amut. Dama ni xale nga, dangay wane ni xale nga. Monsieur le maire, dama ne ñoo ngi ci sa ginnaaw, kontaan nañ ci yow, dégg nga. Waaw kay, man soutenir naa la bu baax a baax a baax, man mama Awa mii nga xam ne kenn moomu ma. Waaw kay, ñu ngi sa ginnaaw, yow foo jaar yoon la. Monsieur le maire, doxalal, loo def a gën loo defut, man maa la ko wax man.
Exactement. Dama toog fi ma toog nii, du ma dem, bàyyi ma xaar, xaar, bàyyi ma xaar ba beneen yoon quoi, ma dem si concert bi. Ñu woo ma ni ma non non, il faut nga ñëw, parce que le pourquoi, parce que ñoom nee nañ Barthélémy Dias dafa jël ay boy yu bëri jox na ay ticket, fees dell ci salle bi. Autorité Pastef bu ñëw nu yuuxu la, amul ministre, amul DG port, am autorité buy ñëw fa du mu yuuxu. Ba pare nekk salle bi di jubilé, di way seen way boobu noonu. Ñun Barth la ñuy gëm, amuñu si problème. Mais bi ma gisee ne situation bi noonu la demee, j'ai dit que naa dem. May dem, ànduma ak garde corps, ànduma ak chauffeur, ànduma ak personne. Man maa taal sa oto personnellement ma dem. Te ku ne xam na ni man maa ngi mafia bu am doole. Su ma ko yóbboon tey tension mën na fa am. Mais dama ni naa dem man kese, man cundu. Bi ma demee gis gars yi di yuuxu foofu, ku ñëw, même rappeurs yi sax xam ne ay rappeurs yi fekk lañ, bi nga xam te ne tey bëgg nañ seen concert neex, lu ñuy def kuy wax rek nga jéem a shout out pour public mën la apprécier.
Ñu xam nañ feegi fii quoi, ndax ñu dañ dund game bi, dañ dund hip hop. Am nañ nag ay grand ñu am ci ñoom respect, ay grand matador, ay kilifa, ay fata, ku mel ni góor Yàlla bi di dëgg Baabu Rapadio ak ñeneen ak ñeneen. Anyway, su ma limee te samay jum, ñu fa nekk bëri na ay réel, mais bëri na tam ay fake. Nga gis ni public am ne spécialement ku yéeg ci bokk ci mouvement bi, wala nga nekk ci gouvernement, wala nga bokk ci Pastef, nu yuuxu la bi may toog.
Bilal Diatta daal, xam lu ma lay wax, jërëjëf. Yow da ngaa war na jàpp Barthélémy Dias, noq ko ba mu day. Loolu moom mooy dëgg. Patriote yi nañu man suñu nit, ñun dañoo war di man suñu nit. Am na yoo xam jërul kenn di attaqué Bilal Diatta, di def ay vidéo, di wax rek, di mbarara di dem. On dit la vérité, nañu man suñu nit. Barthélémy Dias, lu ko waay def dagan na. Yéen li Bilal Diatta def ngeen gis. Avant Bilal Diatta def, dafa am lu ko waral. Dafa am ay nitu Barthélémy Dias yu ñu fay pour ñu provoquer. Dafa am luy jiitu yii. Bu ngeen seetloo, Gaston sax jël na fa maay ak naan leen concert du concert bu Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moo fi indi ay sale boulot. Bilal Diatta.
Maaleykum patriotes yi, jaar naa tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci Bilal Diatta, parce que démb dafa ñëw ci kanam Barthélémy Dias ni fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom la wax. Am ay nit ñu jóg ni waaw, dafa immature, lii du affaire mbër, na xoolaat boppam, na xoolaat taxawaayam. Ay nit, ay opposant, ay journaliste opposant ak ay soi-disant chroniqueur opposant profito ci, maanaam di ŋàññi Bilal Diatta. Pourtant Bilal saagawul. Politicien am na sañ-sañu ni fii ñoo ko moom. Dëgg la, nekk nu ci période campagne électorale, mais Bilal Diatta am na sañ-sañu taxaw ni fii ñoo ko moom. Kenn déggu ko mu saaga, kenn déggu ko mu dépassé kenn. Pourtant yow Aïssatou Diop Fall, Barthélémy Dias mi ngay défendre fii la taxaw Tamba, daal di ni ku fi tudd Ousmane Sonko ma def noonu sa ndey, saaga saaga wu ñaaw. En tant que maire Dakar Plateau, maanaam en tant que maire Dakar, capitalu Sénégal. Bilal man nga ni moom Kër Massar la, maire Kër Massar la, mais Barthélémy Dias maire capitalu Sénégal la, maire Dakar, maire bu Dakar, daal di taxaw ni ku fi tudd Ousmane Sonko ma def noonu sa ndey. Pourtant yow ñaawlu woo loolu, moo gën a ñaaw fuuf li Bilal Diatta def. Kon ay da ngeen a naafeq, parce que ku mën a rafetlu saaga yooyu ba pare bëgg a ñaawlu lii, am naafeq nga. Chroniqueur yi ci jóg ak ñépp danoo naafeq. Barthélémy Dias li mu def moo gën a ñaaw fuuf te dégguma ko ko ñaawlu. Après ma ñëw ci Bilal. Bilal, man comportement bu ma sañoon dina ko xoolaat, waaw, ak communication, parce que Bilal buy communiquer da nga ciy sentir arrogance quoi. Pour man, ci man ni ma koy dégloo, buy communiquer da nga ciy sentir arrogance. Xañ na nag noonu la mën a waxee, waaw, même comportement am na ko xoolaat, parce que boo jiitee ay jeunes say moroom, da ngay wàcce sa bopp. Lii conseil bu ma lay jox la, yow Bilal. Ñi nga jiite, am na ci ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam, am na ci ñoo xam ni ñoo la dàq jàng fuuf. Yàlla def nga jiite leen, ñuy say moroom, yaa ngi dégg. Kon da ngay wàcce sa bopp ba mën a def ak ñoom. Mais fu ñu dajeeg yow nga mel ni ab rappeur, di sol ay jéngal, di sol ay t-shirt yu rëy, mel ni ab américain yi sol ah. Loolu sax bon, am nga sañ-sañu solo nu la neex, mais fexeel ba ñi nga jiite, maanaam wàcceel sa bopp ba mën a def ak ñoom, parce que sénégalais boo ko cofee rek mu wadd. Li ëpp ci sénégalais yi, koo ci cof mu wadd. Heure boo jàppee ni yaa gën ñi nga jiite wala yaa ëpp xam-xam ñi nga jiite rek, tu te trompes lourdement, yaa ngi def erreur. Te maire boobu nga yor, mairie boobu nga yor dafa am solo ci Sénégal, parce que mën naa ne ku ko gañe loo ci dolli gañe Dakar. Kon gën a la jubóog saw askan, gën a la wàcc waxtaan ak sa ndawi gox, te xoolaat sa comportement, xoolaat ni ngay waxe ba ci ni ngay soloo sax. Man bu ma sañoon di nga ko xoolaat, waaw. Mais ñi bëgg a jóg ci coow lii, bëgg la cee xas, bëgg a défendre Barthélémy Dias, ay naaféq lan. Li fi Barthélémy Dias wax, waxoo fi kaar ba. Barthélémy Dias taxaw na fi saaga ndey Aïssatou Diop Fall, ñaawluwu ko. Mollah Morgun ñaawluwu ko, yeneen chroniqueurs yi ñaawluwuñ ko. Yow nga taxaw ni fii ñoo ko moom, ñoom ñu bëgg koo ñaawlu. Loolu mooy affaire naaféq.
Fa mel ni Barthélémy Dias, Yàlla mu ngi koy wuy si de. Barthélémy Dias bi ngeen di tuutal, di ko naan doo doxantu ci biir Dakar, marché yi doo fa dugg, dafa mel ni Yàlla mu ngi koy wuy si de. Politique nii la, da ngay xam kañ la, fu mu naka la, lii ngay rat fu ngay door, da nga ko war a xam. Door bi dal na léegi fi mu nekk nii.
Cokkaas bi nga cokkaas waa Pastef ak li nga def, ndekete man lii yëguma ko, yëguma ko. Yàlla xam na ne man lii yëguma ko. Ndekete yow, man Bilal Diatta laa dégg muy daan ñoom dañoo dem foofu, yow da ngaa andi foofu booy yi di leen yuux. Ah, dañ leen yuux foofu, yuux bu metti metti na leen. Waaye politique lii mooy politique, bàyyil di leen door ay affaire góor jaas yooyu, jenn ci ay saaga yooyu. Nii la gis nga cokkaas bi nga def nii dal na. Gis naa Mollah Morgun mu ngi saaga Bilal Diatta, Bilal Diatta tamit muy tontu tontante ak Mollah Morgun. Ci laa xam ne lii yëpp yaa ko sooxee. Kon coup bi dal na. 2029 bu ci Yàlla àndee, boo sansewul mën nga am ay 4 %, 5 %. Waaw, ndax Khalifa Sall amagul 3 %, waaye boo continuer nii mën nga am 4 %. Maa la wax lii. Bonne continuation.
May laaj Bilal Diatta maire la wala Bilal Diatta mburum làmb la? Man nag lëx.
Lëx Bajo, yow kañ lañu waroon laaj ndax tiktokoor nga warul mbëru làmb? Sa ngandaay, sa funkiwaay, barki Yàlla, sa doole ji su ma ko amoon ndeyam songi naa ñoom Zigiri wala ñoom Demba bu Ama Baldé. Sa funkiwaay amoo benn njëriñ si àdduna ndeyam, amoo ko lu dul yalwaan. Yow dama liggéey ndeyam ngir Yàlla, liggéey lëx-lëx, yalwaan gi bàyyi ko. Sa rasta yi mel ni carte Sénégal, Ndakaaru, Thiès. Yow soo doon mbër, saafara boo sangoo du la rëcc. Ma xalaa sa funkiwaay, seen kër lu ñu teg ci lekk nga lekk ko. Yow demal uti liggéey, yalwaan si TikTok bi, fekk sa biir mu ngand bi mel ni ku wasin 19 mois. Yow bàyyi kii ngay lijjanti, kooku ngay waxal xaju balcon day yab baayam, moo tax xale ndaw yab ndeyam. Yow laa gën a jéppi ndey si TikTok bi. Yow lëx bajo, sa kanam gi fu ñu la fekk ngay sangoo saafara te demoo Ndakaaru, demoo fenn. Balaa ñuy dee ñu gis la nga nekk si aéroport di dem ay Maroc ak dëkk yu ñàkk ndey fayda yooyu. Yow nekkal nit.
Waaw, Youssou Ndour, tey dañuy ñëw si yow. Déglu nan la nag, mais say kàddu mënuñu convaincre, ndaxte démb bi xeex bi di metti, sénégalais yépp génn si biti di xeex ak nguuru Macky Sall. Yaa ngi woon si biir nguur gi di noos, yaa ngi woon si nguur gi di gérer say mbiri bopp. Bañ nga ko ba loolu doyul, nga génnal sa bopp say kàddu bopp. Yow nga ni fii ku fi génn di déconner dañ lay sifaay. Yow Youssou Ndour, nit kooku tey démb moo ñu bëgg a gëmloo ni Macky Sall dafa dem ba tegewul woon si yoon. Ah, jamono ji nga xamee ni Macky Sall tegewul si yoon, yow fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon képp lan lay laaj, ndax yow bi Macky Sall di rey doomu sénégalais yi, Macky Sall di tëj askanu Sénégal, Macky Sall di toroxal askanu Sénégal, Youssou Ndour, jamono jooju foo nekkoon? Ndax amoon nga sañ-sañu wax wala amoo woon sañ-sañu wax? Youssou Ndour, dañu lay laaj ndax jamono jooju da nga amutoon sañ-sañu génne sa làmmiñ si kaddu gi la suñu borom may, nga xam ne boo waxee àdduna ñëpp déglu la. Amoo woon sañ-sañu ne Macky Sall arrêté li ngay def, suma askan duma seetaan ñuy toroxal suma askan, duma seetaan ñuy rey sumay jeunesse, duma seetaan mukk ñuy toroxal suma askan. Mais jamono jooju sañoo ko woon, c'est parce que sa poche mi ngi doon diis. Jàpp nga ne boo waxee ñu tëj say robinet. Ñàkk fit googu nag nga amoon ba sénégalais yi nga xamante ni ñoom sóoraale wuñ woon loolu ci Macky Sall, ñoom ñu am seen fit taxaw jàmmarloo ak Macky Sall ngir joxe seen bakkan, ñii yàqule si, ñii gaañu si, ñii faatu si. Ñooñu tey ñooñu la ñuy njukkal, mais du yow. Yow say kàddu kenn du la déglu. Tey boo taxawee nga ne ñu Macky Sall tege wutoon si yoon moo tax nga toog jàpp sa njàmbur, yow complice nga, naa féq nga. C'est parce que boo nee gëm nga sa réew te yow xam nga ni loo am ginnaaw Yàlla sénégalais yi la, mais ba muy mett danga ñu wan ginnaaw. Moo tax tey billaahi mënoo wax bañ dégg la. Dañu bëgg rek nga continuer toog fa nga toogoon, gérer la nga daan gérer, te xam ne ñun suñu état bi duñu sponsorisé sa genre bi nga xamante ni yéen ñépp complice nga woon. Même ku si yorutoon fetal di rey, yaa ngi toog sa ruq di encouragé, parce que boo demee ba ne ku fi génn ñu sifaay la, kon yow yaa ngi doon encouragé ñu doon rey jeunesse su sénégalais yi, yaa ngi doon encouragé ñu doon jàpp di damm nit ñi ak a xaañ, yaa ngi doon encouragé ñu doon tëj si kaso bi. Loolu moo nekkoon sa voix démb. Tey sa kàddu tey boo bëggee taxaw di ñu gëmloo ni Macky Sall lam nekkoon du dëgg, non, yow xoolaata sa bopp. Dañu bëgg rek ngeen xam ni Nit ña ngeen daan influencer démb du nit ñi tey. Ñun boo ñu waxee dañuy toog déglu say wax, xam lan mooy sa kàdduy démb ak lan mooy say kàdduy tey. Bu ñu waroo rek ñu xam ni doo nitu dëggu, te yow lool nga ñu wan.
Pa Moussa, Pa Moussa, ba mu sedd, ba mu sedd. Papa yu bu ñëwee rek daa war a ñëw quoi. Papa yu bu ñëwee daa war a ñëw. Waaw, ma bàyyi la ngeen déglu Pa Moussa li mu wax ci Youssou Ndour.
Yaa ngi xaar ngoy Sonko ak Diomaye.
Lan moo daal sama xel ci mbir mi mooy Sonko ak Diomaye moom woy leen a woy a woy a woy ba sa corde vocale yi tàgg teew ñu jox la luñ moomut. Loolu moom laa moom.
Waaw, mais Youssou Ndour ci waykat Sonko yi la bokk de.
Waxuma la bokk ci, dama ne na woy a woy a woy, na woy, na woy bi neex na kii. Li ma dalal sama xel mooy Sonko ak Diomaye duñ la jox luñ moomut.
Dañoo amul lu joxe.
Duñ la exonéré.
Réew mi toll.
Duñ la jox ay privilèges yuñ joxul benn Sénégal.
Am nañ ci espoir.
Vaut mieux tard que jamais.
Mu ngi ci
Mi ngi ci
Vaut mieux tard que jamais. Parce que Youssou Ndour, c'est un homme d'affaires. Comme ni ko Ndak waxee léegi, une star planétaire, connue un peu partout dans le monde, et cetera. Nguur bu ñëw ànd na ak ñoom. Woy na Abdou Diouf, woy na Abdoulaye Wade, woy na Macky Sall. C'est ça la vérité aussi, hein.
Wallaay mi ngi noonu. Kon di leen wax ngeen abonné, bu ngeen seetaanee da leen abonné, aimer, partager, republier. Yéen a ma gën a xam. Caa ngeen jëf, am leen jàmm bu baax.